Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Lépp dégg lu ma wax rek, bu taxee ma door ko daanu, bu bëree ma daan.
Non, nee na loolu moom moo yàq sa yàq laa taxawal moom.
Waaw, ñu wax loolu, man bokkuñ, man maa ngi Birima, lu ma wax def naa ko. Lu ma wax pour waxante noonu ko, lépp ma wax def naa ko, def biir waat dinaa ko def, incha Allah.
Daa tardé nag.
Am jàmm bu baax a baax a baax.
Noo ñëwee?
Alléluia, alléluia, alléluia. Ñaan si Yesu Christ di Pires Mariam. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen, Yàlla fi Yàlla bàyyi ba si kanam. Di ñaanal suñu waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla suuf si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyu monde entier.
Ndox mi bu mu dugg de.
Di am contentement bu baax a baax a baax si Tabaski bi jàll ak pèlerinage bi Mama Maré bi woote woon, ñëpp wuyu ji ko. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di jël lépp di ko bàyyi si loxoom. Waaw, di ne képp kuy taalibe Mama Maré rek, ñu ngi taalal loxo ngeen ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam ci kaw Petit Niang, incha Allah ñu jël kalaaf bi.
Combat bi daa mel ne nag mooy combat jël dem.
Non, combat bi yéen a ko teg lamb jooju noonu quoi, mais lamb ji moom wax dëgg fa Yàlla mooy comme ni ma la ko waxee rek. Li ma bëreeg ñàkk jëriñ, li ma ko ci bëreeg benn booy. Arbitre sifflé, daan naa ko, ñu ñibbi. Te li ma leen wax moom laa leen di waxaat rek.
Petit Niang bi bu arbitre sifflé.
Xaw ma lu ma ci sikki saak, yàgg naa la ko wax. Classe bi su ma booleeg ñoom bëgg bëree tax, mais du man ak ñoom ñi ma war a bëree ñu ngi si kanam ñuy lepp lappi di daw. Mais baa ma libéré booy classe ba pare doo leen wax ñan ak ñan la.
Kon ñu xaar nga libéré leen.
Dama leen di libéré nu mu gën a gaawee. Classe bi li ma si jaaxal leen la durée bi mu durée la rek. Mais Yàlla xam ne bu dee liggéey jàmbaar fu la fal du ma moromu gaay yi. Waaw, lu leer laa la wax, nañ Yàlla yóbbu ak jàmm. Du nuyu waa Géejawaay yëpp yëpp.
Zone bleue bi kay gis naa ko fi mu toll
Di nuyu waa Géejawaay yëpp, surtout gars mafia, surtout mafia bi ma àndal. Mafia bi ma àndal ay Petit Malick, Aliou Bar, ah Paul ak sama chauffeur Alaaji, ah Ousmane. Su ma limee damay juum daal, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp.
Dañu rendez-vous bi ci biir la, yaa ma gën a xam.
Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi woon si yoon bi.
Wala arrière nañ tuuti rek ñu dox noonu dugg.
Sa adversaire daa mel ni ñëwagul de.
Waaw, day xaar.
Mu mel ni combat bi ñi ko bëggoon bëri na. Mais Armée dafa mel ni combat bi musu koo génnee ci carrière. Xalaatoon na ne dina bëre booy bi. Lan moo tax ñu proposé la Talfa rek nga jël?
Waaw, daa bokk ci yoon bi rek. Xam nga lu bokk ci yoon bi, faxas ko dem day yomb.
Mun ngaa faxas Talfa ak coow ak ni mu mel ci làmb, ni mu pànkee.
Yàgg yàgg, metti metti, maa am ndam incha allahu rabbi.
Yàgg yàgg.
Metti metti, maa am ndam.
Mais li ma jaaxal mooy làmb fi mu toll nii nag dafa tuxu diggante Malika, Yëmbal, benn baraak. Mais ñoom ñooñu ñëpp, képp ku ci am adversaire biir Parcelle la. Lan moo waral loolu?
Waa ren renu Yëmbal la, dama ko waxoon au début. Te loolu ba léegi mooy feeñ. Wala ñu bañal ñu ba faaw, te gëm naan dañuy nangul.
Lan lañ mën a xaar sa diggante ak Talfa?
Muy combat bu neex, nekkul combat koñ ak koñ, combat gox la. Waaw, te xam naa ni waa Yëmbal yabu ma leen wala yabuñu ma ba ñu may noyé ci dara. Combat bi gox ak gox la. Wallahi lépp lu mu laaj dama koy def. Te bu dee ndam rek lañ soxla, ndam kase dama leen koy indil.
Xeex wala bëre?
Ci lépp, athlète laa, damay xeex, damay bëre.
Ñeme ngaa samp jaaga jàkkaarloo Talfa?
Waa yow, samp naa jaaga 16 fois.
Ngeen di ree Talfa kii laa posé question yéen ñëpp ngeen di ree.
Do dinañ reetaan.
Gémeur bi.
Yàlla xam na ne du dossier.
Géem la, géem ñi ci ginnaaw.
Moo kan la géem?
Nga ko boole ci affaire bi.
Barki Serigne Saliou, lu leer la la wax. Rëy jaal rek ko boole ci affaire bi.
Nga ko ci boole, du dërëm.
Pomi Pomi dañ ko mën de maîtriser ko, mu am luñ ci rëccoon tuuti.
Du dërëm.
Ñu dem jëli ko, téyewaat ko ba mu dëgër. Kon dañ koy téye ak loxo bu dëgër. Instant yi loxo bu dëgër lañ ko téye, ut ñu ko téyelee. Ku ci mel ni suma mag Alaaji Sarr, maa ngi koy sant bu baax a baax. Suma copain Diaz mi nga xam ne moo ñu indi, ak suma mafia bi nii, ku mel ni Dio, xam nga gars yi nii, ñoom Toubé, ñoom Pape Thioubou, xam nga Is, xam nga Maliw. Booy bàyyi wuñ, ñu ngi ci. Ñoom ñoo gën a bëgg combat bi Armée. Man loolu rek moo met man leen déedéet, man maa leen ko gën a soxla. Ndax dafa am lu ma war a wane. Te lamb ji lañ may nangule incha allahu rabbi.
Datu combat bi jegewul ci sa ci yow.
Yow jël si woo ma, xaw ma man la 15 jours laa bëggoon combat. Man ba mu bëree ba léegi maa ngi ci. Ay date dafa sori, loolu ay caaxaan la. Man combat 15 jours dama koy jël bëre. Nii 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 nii, buñ bëggoon sama combat ci diggante bi balaa combat bi ma jël ko bëre ko soog a xaar bële. Je suis prêt. Ragaluma dara, ragaluma fi ma jëm. Yàlla baax na, yàlla nañ yàlla suturaal, yàlla nañ yàlla suturaal, yàlla nañ yàlla suturaal.
Takkusaanam yi day metti de. Jéemër bi ñeme naa ñeme ci biti, waaye digg géew jéemër bi neexut.
Wiiri wiiri jaari ndaari. Bu teeloon a ñëw du demee nii sax.
Bu teeloon a ñëw.
Barki Serigne Bamba, bu beele bi bu opéré wow koŋ.
Talfa géemam si kaw tali la yem, xam nañ ko, sàcc la, balaa gisoo la fi nekkee si kaw tali bi, yéeg si engin di géem borom kóol yi. Talfa du géem dara.
Jàmm ci yéen rek, bëgg naa leen, ah, di leen siyaare bu baax rek, di leen jox rendez-vous ci kanam.
Cey Talfa, Talfa ngi noonu di wàcc. Talfa ngi noonu.
Yëpp bu ñu àndoon jàppale la, mënul tee bu arbitre ne pire mu dox sa kaw, duma la daan. Lii la Armée wax léegi. Gaa yaa ngi nii ay Ah.
Sëñ Fallou lees waxul. Lees waxul.
Bu soxla baa ngi nii de. Bu soxla bi.
Mais moom nee na moo la gën a doon jàmbaar. Nee na combat bi moo moom combat bi bu ko sañoon 15 jours lañ koy sëgg.
Ñun daa pare.
Waaw ba.
Ñoo pare. Bar bu génnee suñu diggante lépp mooy.
Mais lan mooy sa problème, seen problème ak yéen waa Malika jàmm gën a côté boobu?
Dara lamb rek.
Ala paa bi.
Sama kaw joxoon ñu. Sama dóor waay. Dem na dugg leen moom.
Mbër, may ñu ñaari kaddu rek.
Waaw, jéggi tali pare.
Fee policier yi dañuy bañ quoi. Doomu yaay Zos, may ñu lool rek. Zos borom Grand Yoff.
Waaw, may ñu ko rek. Ñu jël ko.
Chef, may ñu ko rek.
Daa xaw a tardé moo tax.
Waaw, may ñu ko rek.
Waaw. Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan suñu borom may ma ndam si kawam. Waaw.
Xeex wala
amul leneen, lépp lu mu laaj la ñu def ko. Armée bay jóg, armée sans arme, loxo du jóg, bal du tàkk, ëpp ñu rek ñu jeew la.
Téeméer bi. Armée yeb na. Dégg nga gémar bi, dégg nga la mu wax. La ilaha illallah. Talfa ngi noonu di dem, Talfa ngi noonu di dem, Talfa ngi noonu di dem.
Ay nooxoor ak ay kuluna.
Ay nooxoor ki kul.
Wuñ leen Yàlla buñ leen gontoo nooxoor ci làmb. Nooxoor ci làmb.
Dégguma.
Dañ koy jëli ji. Bu nee ba ci uq bi sax dañ koy génne maasee ko. Xam nga luy uq?
Déedéet.
La ilaha illallah.